Maître El Hadji Diouf lan la ci Lat?
Avocat.
Kon leer na. Loolu moom jarul wax loolu.
Mais El Hadji Diouf qui refait encore après absence am bu yàgg.
Ma ne loolooy saar wi ñuy njëkk a Loolu mooy saar wi ñuy njëkk a tari.
Oui.
Ci bu dee procès boo xam ne dafa laal ab politicien fii, muy Donald Trump ak muy keneen ak keneen. Koo ci laal te mu fekk muy politicien, li mu lay njëkk a wax mooy loolu. Moo tax gis nga liste législatif yi, fii laa koy waxaat, na askan wi xam ne milliardaire sàcckat ñi sàcc milliard ba yor ko, liñ bëgg mooy immunité bu leen couverture ab diir, bu leen couvrir ab diir, le temps que bés bu ngeen xoolee ba may leen ko nag. Maanaam nit dalaa sàcc ba pare, maanaam mel ni ci benn dëkk nit koo xam ne sa baay daa dee bàyyi fi alal ju bari, ñu sele alal ji teg ko pour xool nuñ ko war a dundalee wala nuñ ko war a donnalee. Benn waay ñëw, ki nga xam ne moom la ko sa baay dénkoon, sa nijaay la wala sa nàngam, jël alal ji. Yow ab liggéeykat nga, mu ñëw di la ci liggéeyloo wala mu la ciy may ngay jël. Boo xamoon ne sa alal lañ lay jox, doo ko jël, da ngay jàkkaarloo waa ji poñe ko. Moo tax ñiy ñëw tey di ko jàppale muy deel ma trox yeeg ñooñu ñëpp, da nga leen di comprendre. Amaana sax suñ leen waxoo, suñ xamoon li xew, duñ nekk ci ginnaaw di ko jaay, di ko jàppale, duñ fa sonn. Dof du wàccu. Xam nga lu tax dof du wàccu? Maanaam dof du wàccu.
Mais nit nag lu mu def aussi quand naam ñëw taxaw ko ak yooyu, loolu moom.
Waaw, non, ki lay taxaw, lu tax nga koy taxaw?
Ah waaw.
Bu la wóoree ne kii ab sàcc la.
Ah mais xanaa fi
Yow ki rey ñaar ñële, double meurtre bi, est-ce que ay mbokkam bi du bu ko ay mbokkam xamoon, est-ce que danañ ko taxaw? Mbokki kañ rey duñ ko taxaw. Maanaam kiñ ciy tuumaal képp te jàpp ne laale na ci, du seen waa kër ñële dañ ko bëggoon. Lan moo tax looy dégg bett na ma wala nangam? Ñii ñëw di taxaw Lat yëpp, bu leen waroon Lat moo door xaalisu askan dafa supposé nag ba léegi nii nag dafa nekk ci loxoy yoon, du ma ko taxaw naan ko nangam nangam. Mais dama ne ñi koy jàppale, bu leen wóoroon li ma xam ci mbir mi, sama xel tey ci bu ci seen xel tey duñ ko jàppale. Dañoo am na ci ñoo xam dañoo jàpp ne mi ngi ci dëgg, dañ ko jàppee ku baax ba li mu leen doon may, dañoo jàpp ne daa baax rek. Mais c'est pas de chercher à midi à 14 heures pour xam ne politicien bi salaire am nekk lii, mu généré di may ay ñoom buuse këcëb ak may ñeneen ak ñeneen, fu waaye toll ñu naan la ko daa tabe. Ñooñu ñëpp kon da ngay xam ne sàcc lañ. Mais xoolal Macky Sall, mboolem ñu mu tegoon ci place su sàccukaay. Macky Sall boo mënta sàcc sax du la promouvoir, maanaam day bëgg koy sàccal. Ah, da ngay gis Cheikh Omar Anne dóor xaalis kuddu ay du épinglé ko, jàpp ne dafa dóor, supposé ba tey, mais mu jël la promouvoir la, ñu ne la bul jegeeti xaalis, mu jël la jox la far ministère. Ah, loolu mooy gën a la sàcc jox ma.
Temps daa feebar sax Cheikh Omar.
Non, dama ne la waaw yow, ah, lu jën loolu côté nit la, nit ku nekk ku baax.
Waaw, léegi Saa
Nit ku baax day feebar, ku bon day feebar. Man loolu
juste rek léegi, pourquoi ñi nga xamante ne ni ñoom lañ doon gën a singali, li tax ñoom sax ñu yuuxu ne dañ leen singali? Parce que Lat Diop yàgg nañ di ko jiiñ yenn yi, Abdoulaye Sylla yaa ngi koy wax léegi, lu tax ñoom seen ay dossier njëkk, wala ñi fi nekk dafa am lu ñu xamoon te mënuñ
Non, dafa am ñoo xam ne boo leen laalee dañuy yëngal, dañuy laalaale lu bari. Xam nga nee naa la waa ji nu mu tudd sniper, même boo ko tuddee muy défendre boppam, maanaam buy fen sax fenam yi dalay yóbbuwaat ci piste. Maanaam stratégie la de, le fait que ñu njëkk ci ñii. Xam nga tey waa ji ñu laal nii, yow mii ki ko ki wax ba ay audio mag yooyu, mais bul xam lu tax président Diomaye bi muy def discours am bi mu njëkk a discours après bi mu faloo, lu mu wax mooy korite gi prête-nom yi lay waxal. Ñu bari sax ñu ngi yaakaar ñi sàcc la wax, da ne prête-nom yi, ku ñu def prête-nom jege sil wax liñ la jox, ñu xool sax bootu sax mën nga am sax luñ la jox. Kooku dafa rassuré ñooñu. Moo tax am na ñoo xam ne xam nga am nañu intérêt taxaw naan Lat Diop nangam ak nangam mu amoon audio, parce que yaa ngi gis corruption. Mais bu fekkee ne noonu la demee, waa ji dafa dem porter plainte, parce que bu porté wul plainte moom enquête mën naa dal ci kawam. Xam nga kon loolu mën naa jur kii. Moo tax président Diomaye mii ku yaakaar ne ah Dieu est grand mais Diomaye n'est pas petit de. Maanaam le fait que mu def déclaration ne même prête-nom yi ku ci kii teel a la feeñu, bu boobaa duñ la def dara. Wala sax mën nañoo jël dara sax jox la ci. Ak a xam li muy Gone gi sawaay ay agent ay juutimaan yi leen yu leen buggaan tudde, xamul sax lu ci juutimaan.
Am na lu mu yëgoon.
Juutimaan yi dañoo mën seen liggéey de. Pour terminer rek, xam nga ci ni nga xam ne Lat Diop te affaire bi nii dañoo laal fii rek diggante mais man gisoon naa beneen diggante bu ñu war a gën a laal. Bobine, xam nga bobine, maanaam wari daan nga dem ci ñiy wari, mooy ñi nga xam ne amuñ ordinateur, amuñ machine, maanaam kii bu ndaw bi la ñuy jox am boo lancé rek ci am na affaire bu ndaw bu mu daan génn nga xool li yaa ngi koy gis li ciy dem kayit boobu, loolu mooy bobine.
Yoo xam ne ça ne devait pas coûter 250 francs, ñu la koy facturer 900 wala 1000 francs. Société maanaam bet yi bari yi, yow jaaxalu la woon. Xbet 1 xbet première bet ak bet ba bet rek ñoom ci seen biir ak sunu bet. Mais affaire bi dañoo ñëw benn société, affaire bi neex, ñu ne bet.
Ñu proliféré.
Ñoom it ku nekk jóg teg affaire yi. Léegi nag marché yi ñu koy joxante seen diggante normal. Di tappale. Yow feneen fi délit initié sax dafa am. Kaaw la li mu wax nii, am na ci loo xam ne nii daf yoon daf ko tere. Par la contrôle de l'éminent juriste monsieur Thioune, que je remercie énormément.
La arrangé nga nag.
Ah oui, Waaw, non, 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 mais foofu, permettez-moi.
Bu la arrangé. Ça s'il vous plaît, waaye tamit nag waaye nga def
Ci foofu.
Ah.
Président Guédiawaye Football Club nekk directeur LONASE ba noppi am société bu war a sponsoriser LONASE, en même temps même société ñëw di sponsoriser Guédiawaye Football Club. Est-ce que xam nga bi muy def Guédiawaye Football Club amul ñeneen ñu postulé? Cuun du booy ba postuler pour nekk président club Guédiawaye Football Club, keneen mën na postuler. Ah waaw, non, mën nga ci, non, Guédiawaye Football Club kay fekk fa ko fekk, mais daa mujj ñëw nekk président bi.
Conflit d'intérêt day am.
Conflit d'intérêt, délit initié. Maanaam maa ngi lay dajjil affaire bi, dama la koy démontrer normalement. Xam nga man saa wolof yi laa fi nekkal. Maanaam tey bar googu di Guédiawaye Football Club, am na ñeneen ñu ko bëgg koo jiite. Yow nga jiite ko, amaana sax ni nga ko doxalee baaxul, mais keneen bu ko bëggee postuler, kooku dootul amee sens, parce que yow am nga possibilité sponsor diw ñëw. Lu la may sponsor ba mu mën a ñëw, parce que da nga séq, dafa séq ak LONASE, nga nekk directeur LONASE. Loolu sensu ñële moo tax gis nga corruption passif ak actif ci am, benn baaxu ci. Moo tax corruption lu ko nit mën a xeex ci réew mi, ba yeboo nga ñu xeex ko toute la forme nag yuñ ko mën a defee, ñu xeex ko. Foofu problème dafa am conflit d'intérêt déjà foofu rek, loolu rek yoon war na ko ci daan, parce que loolu du dëgg, du yoon. En attendant nag yeneen dossier di génn. Xam nga Cuun mi ngi lay wax, am na ci koo xam ne bi ñu ko waree jàpp, daanaka am na ci gaa yoo xam ne numéro bi rek pour ñu kii ko rek, am na ci gaa yoo xam ne pour ñu xam fi ñu nekk rek, daanaka soo ko xamoon war nga mën a lekk benn 200 000.
Te sa waay xamoon na ko.
Mais ñun dañ leen ko jox gratuitement. Kenn ci ñun jàpp laa wax.
Kenn si jàpp léegi nii?
Non, kenn ci ñun jàpp jamono yi.
Ah.
Maanaam pour fekk leen, localiser leen.
Xam ko.
Cuun da leen ko jox gratuitement.
Xëy cuun day wax lu bari. Fatou, ñu jeexale ko wàllum politique. Xam naa dinañ dugg ci wàllum élection législative ak Pastef également, dem bi nga xam ne nañ ko dem ak mbirum maître Moussa Diop. Xam naa scène bi, incha Allah, il sera là avec nous.
C'est que Fatou, Fatou, internet yi may seetaan, c'est pas du hasard ba nag Cuun ñu daje fii.
ci entretien exclusif.
Maanaam fekke dafa baax, tayal baax. Journaliste yi nañuy dem di dem fi mbir yi fekki. Ñun bari na loo xam ne day xew de, damay mën nekk Cuun bañ ne nangam ak nangam.
Cuun mi ngi ñuy représenté.
Voilà, doy rek. Non, tayal baaxut, parce que loolu sa bopp nga koy defal.
D'accord.
Maanaam dafa am yoo xam ne loolu lu tax ma koy wax mooy damaa bañ jeune reporter yi. Parce que man saa wolof mi toog fii fréquenté wul benn école France benn, waaye mi ngi koy wax sax naan jàngul dara na ak maa fierté ñàkk jàng ma ñàkk jàng, mais jàng naa wolof. Mais li ma xam mooy sama réew daf ma jaral te li ma def sama bopp investir lu ci ba xam ko. Te fréquenté wu ma école. Ñi am bac plus 3 dooni journaliste wala ay investigateur, bu ñu ko ci defee xam lu raw, man koo wax nu gën a leer ni ma koy waxee.
Jërëjëf, leer na.
Bamba wuyu, d'accord.
Bisimilah Fatou, ci par rapport ak.